Alhamdulillahi rabbil alamin ala hinayatin bi huloo wil xadri yàllaw. Alhamdulillahi rabbil alamin ala hinayatin bi huloo wil xadri yàllaw. Yonen ba feeñ na sujjóot, jox tis li sant borom. Haras haras way ko mook mbooloo ma yàllaw. Mboole malaaka ya naa yarhamukallaahu yaa xayral anaami wa yaa muxtaaru yàllaw. Malaaka yaa ko ne cas foofee, ne meng ne mes war suuf si war a samaaw ngir xam na yàllaw. Ñu del si dellu ne mes fa dooti weesu ndem, dem tabbi aljana wër ngeen dem ya yàllaw. Kem tarfatal hayni wër nañ fépp fépp fu ne, malaani aljana lañ delloo si yàllaw. Makoolu haynin nasiifan tayyiban atiran maqtoo surratil maqtoona yàllaw. Bur Yàlla tusngal ko dog lu tëm ba diw ko mu wér, lakkal ko waajal ko fiil janaati yàllaw. Waatari nadar yal Mustafa karaman dahran bi arfin sasiin min ka yàllaw. Wasalliyanna bi taslimin alay bi wa rawiiro bi rayhaani yàllaw. Déglul maax la fi xar baax yooyu lan asarat guddi juddu Mustafa njool Makka yàllaw. Déglul maax la fi xar baax yooyu lan asarat guddi juddu Mustafa njool Makka yàllaw. Hawat xawaariqa hadaatin jalat sanaman laylatu mawlidihi lil kufri yàllaw. Keroog ba njool Makka feeñee Makka bii bi sëre yi yowmal wilaadati lil Muxtaar yàllaw. Lama badal Mustafa niiraanoom xamudat qaadat buhayratuhum lil hawli yàllaw. Seen dex ya fer na keroog, seen taal ya fay na gamaj, te mas la fay alfahaamin booba yàllaw. Waxay nu saawata réewam fursi gis na mu fer, te mus la fer alfahaamin sama yàllaw. Diggante xam daana ak ñoñ xumma ñépp a gëlëm, réewam xajam ñépp waaroo waaru yàllaw. Bur Yàlla dàkku na seytaane kuréel ya mu am, taajum ya sànni ko mook mbooloo ma yàllaw. Iwaanu Kisra abool asnaami munsadihun fasam góoli anoos sarwaanu yàllaw. Péeyam ba toj na rajax, néegam ba xëy na mabax, méebal yi xëy na tasar ak weer ya yàllaw. Leer ak rasuulu ga sallallahu moo fa melax, nig dënnu toj taax ya tas mbooloo ma yàllaw. Leer ak rasuulu ga sallallahu moo fa melax, nig dënnu toj taax ya tas mbooloo ma yàllaw. Seen buur ba mag ba anoo sarwaanu moo ko tabax ngir fonk jaamuy xiram waay rus na yàllaw. Seen buur bu mag ba anoo sarwaan moo ko tabax ngir fonk jaamuy xiram waay rus na yàllaw. Waddu samaawata ndox yay walwali safi dex te muslaam ndox ndi Yàlla tung la yàllaw. Laajal borom burdu lii ba seen jaax mu dëggal saa te bey wolofal ngeen xam ko yàllaw. Laajal borom burdu lii ba seen ji wax mu dëggal saa te bey wolofal ngeen xam ko yàllaw. Kaana bi naari maa bil maa i min balalin husnan wa bil maa i maa bi naari yàllaw. Xad istanaarat bi nuuril Mustafa baara xusuuru Xaysara ngeen dey saam ya yàllaw. Diggante umul xuraa ak Xaysara di melax, waa saam di seenante ak waa Makka yàllaw. Wasdaadali samsu nuuran qad halaa qamaran li mawlidil Mustafa muxtaari yàllaw. Waxdaratil lardu bil milaadi yawma badaa waxat talaatamatil lawaaju yàllaw. Wa asmarat kulla asjaarin li baddati waxat namat barakaatul haami yàllaw. Wa inda masqati rasil Mustafa abadan tanfaw raabihatun lil yawmi yàllaw. Wax la rasul naasi fi Fi haamil wilaadati ma sehrin wa yawmin ma saati yàllaaw. Wa darafa naasu fi haamil wilaadati ma sehrin wa yawmin ma saati yàllaaw. Makaana mawlidi qad qiila yurifu bi sooxi laylin halal marwi yàllaaw. Bu Yàlla fam na keroog ak leer gu mus la melax, doleel ko jant bi ñambaas weer wi yàllaaw. Bu Yàlla fam na keroog ak leer gu mus la melax, doleel ko jant bi ñambaas weer wi yàllaaw. Yanjal bi di wi ci biir ak biti bam na fayax fil mulki wal malakooti dahra yàllaaw. Weer wi si kër jant bi sabaat bi diw yi di way, garab yi meññaat mi neex saf sap Yàlla. Weer wi si kër jant bi sabaat bi diw yi di way, garab yi meññaat mi neex saf sap Yàlla. Fa Mustafa timaloon boppam ba booba ba tey, gadeg misik gaa nga fay xeeñ baate Yàlla. Fa Mustafa timaloon boppam ba booba ba tey, gadeg misik gaa nga fay xeeñ baate Yàlla. Xatam juddoom ba lu judduy góor jigéen judduwul ca moomaat ngir ga màggal nguur ga Yàlla. Way wute yaa gën a soowoo xaama mawlidi, taarix ba nag moo di xaamal fiili yàllaw. Moyan maa balaa tey tàggat ñeem de di war ngir ma bi këbbata rabbil arsi yàllaw. Xalat malaykatu rahmaani yow ma bada mur naa bi tarbiyatil muxtaari yàllaw. Malaaka yaa ngay dagaan buur Yàlla ngir bëgg a yor Muhammadan fi sama wal ardi yàllaw. Niir yaa nga naa rabbana mur naa li nahmilahu ilal jawaanibi wal afaaxi yàllaw. Njaay xalla naa Yàlla noo ngi lay ñaan nga may nu ndigal ilal abaati wal awkaari yàllaw. Ñanaa yanaa Yàlla noo yor Mustafa di ko xol filu kanaati loo malkuli yàllaw. Ñanaa yanaa Yàlla noo yor Mustafa di ko xol filu kanaati loo malkuli yàllaw. Buur wax na leen bilisaanil haali ñépp wedam allimatu sahdi moo yor Mustafa law. Wa dara bi duri sadiya wal banahoo yonnen ba sax weenu ndey jooram waaye law. Xalimatoo yor rasulullahi yor bu rafet kem yaaya la ko nampal fer na yàllaw. Xalimatoo yor rasulullahi yor bu rafet kem yaaya la ko nampal fer na yàllaw. Zuwaybatun mas na koo nampal Aboo Lahabin goreel ko ngir lam ko nampal wóor na yàllaw. Bur Yàlla fay na ko taxfiiful hasaabi xadam ci jëpp altine ngir njool Makka yàllaw. Ci yetti weer la taxaw ànd ak xelel ya di dox juróomi weer mu dëhër mat sëkk yàllaw. Ci yetti weer la taxaw ànd ak xelel ya di dox juróomi weer mu dëhër mat sëkk yàllaw. Màgg ak bisa moo di màgg ak weer ci doomi arab, weeram di am at atam dibleem fa yàllaw. Màgg ak bisam moo di màgg ak weer ci doomi arab, weeram di am at atam dibleem fa yàllaw. Wa kallama naasa takliman bi daasihi min ashuuri fa siya nutqi yàllaw. Ci 10 weer la ne càndam lompañul la fa ñul di bel beli wax di waaxuy wéy fa yàllaw. Ci 10 weer la ne càndam lompañul la fa ñul di bel beli wax di waaxuy wéy fa yàllaw. Malaaka ñëw xar dënnam tabal ca yaari yoxoom raxas ko duy ko ikam muy waar yàllaw. Xaatim ko tampe ko fa baatin ba peese mu wat junni malaayika fii diwaani yàllaw. Xaatim ko tampe ko fa baatin ba peese mu wat junni Fi diwaani Yàlla woo xaatim ko tampe ko fab baatin ba peese mu woot junni malaaka fi diwaani Yàlla woo. Xalimatoo ko feral bis ni xaaliqinaa ñu fab ko delloo keroog waa Makka Yàllaaw. Keroog ndeyam bég na mbég moo xam ne ëpp na xel ba fab ko foon tapp tappal xol ba Yàllaaw. Yeneen teeg la fa am ànd ak ndeyam na melas ilal madinati xawfal makki Yàllaaw. Bañ dellu see la ko jox maama mu yor ko bu wér Abdul Mutalib ba màggal yor ba Yàllaaw. Baxin baxin la ko wax màggal ko bam ko gisee te moo di ëske yi te ëske yi war na Yàllaaw. Baxin baxin la ko wax màggal ko bam ko gisee te moo di ëske yi te ëske yi war na Yàllaaw. Waa karim na dar yàlla Mustafa karaman dëra daar fin sasi yin min ga Yàllaaw. Wasali annabi taslimin alayhi bi warawiira bi rayhaan Yàllaaw. Déglul maax la ba Abdullahi baay ba demee di tukki Yasriba far dem faatu Yàllaaw. Abdul Mutalliba maamam faatu yooyale fan la def jirim bu yërëm ngir ndaw ga Yàllaaw. Te moomaat moo juróom yetteeli at ya mu am Abdul Mutalliba maamam faatu Yàllaaw. 5 at mbaa juróom bennam la ndey jëna mes mu dib jirim xamatul waajur fa Yàllaaw. Baat ma jeexee la wànnen gët yi muuru ba daj Abdul Mutalliba faj wànnen wa Yàllaaw. Noonam ya naa waay jirim bi xiifa koy xala rey mbaa maru rey Mustafa naas bi Yàllaaw. Noonam ya naa waay jirim bi xiifa koy xala rey mbaa maru rey Mustafa naas bi Yàllaaw. Ñu jox ko baayam Abu Taalib mu yor ko bu wér fonkat ko faggaat ko rey noonam ya Yàllaaw. Ñu jox ko baayam Abu Taalib mu yor ko bu wér faggaat ko fonkaat ko rey noonam ya Yàllaaw. Jiital ko xejjal ko fabali jox ko mu yor ba mam fukka yaa ci ay at wóor na Yàllaaw. Ca moomaat la laxas jóg Makka murtaylan dem réewi saam ngir pexem yéefar ya Yàllaaw. Xadijatul boole koog santam ba may saratan li xidmatil Mustafa Muxtaar ya Yàllaaw. Bés bam demee saam lala dem saam ba daldi taxaw naa réew ma kii mooy Rasuulullaahi Yàllaaw. Bés bam demee saam la dem saam ba daldi taxaw naa réew ma kii mooy Rasuulullaahi Yàllaaw. Haza rasulun nabiyun sibtu mudrikatin Muhammadun naglu Abdullahi Yàllaaw. Keroog la beba naa gis naa melo mi ci sun tiire cosaan moo di xayrul xalqi Yàllaaw. Gis naa garab yi sujjóot ak doj yi weñ du ko dal tànkam du feeñ lut ci aw doj bir na Yàllaaw. Gis naa ci moom xaatim ak yonent kenn du ko am ku dul Muhammadu Abdullahi Yàllaaw. Gis naa mu toog fi garab goo xam ne kenn du ko xam ku dul Muhammadu Abdullahi Yàllaaw. Gis naa ci biir géej gi xon goo xam ne kenn du ko am ku dul Muhammadu Abdullahi Yàllaaw. Gis naa ci mandarga yooyu tawriitu wax na ko ak jabuuru furxaanu wal injiilu Yàllaaw. Leeram nga sànne ci suuf dem sa ca kaw bu jógaa malaaka yaak niir ya ànd ak moom fa Yàllaaw. Leeram nga sar na ci suuf dem sar ca kaw bu jógaa malaaka yaak niir yi ànd ak moom fa Yàllaaw. Keroog la labbe ba yendoo dénk may saratan bi siqi wal asmi wal ixlaasi Yàllaaw. Keroog la njool Makka xëy dem ñibbi Makka bu wér ngir werandeem wa ca labbeb saam ba Yàllaaw. Xadija doo jëkka sargal Mustafa ca mara laaj koy xibaaram li ahli saami Yàllaaw. Xadija doo jëkka sargal Mustafa ca mara laaj koy xibaaram Li ahli saami yàllaw. Mu naa ko baaraka Rabbul harsi fii safari tijaarati rabbiyat filaami yàllaw. Ca moomat la rasulullahi tukki Yaman, ànd ak Subayrooki Habbaas baaya yàllaw. Xadijatun dellu laajaat foofa may saratan, lum dégg labbe ba wax njool Makka yàllaw. Mu wax ko lam dégg ak lam gis firi fu ko wax kii mu gisaat ak ki xar baax foofa yàllaw. Xadijatun dal di gëm njool Makka, dal di ko jox boppam na jébbulu naa lillaahi yàllaw. Njool Makka nangul ko njébbal te xam la mu fas, moo tax mu yor ko bi isnillaahi yàllaw. Keroog la baayam Aboo Taalib dagaani ko far, ñu may ko njool Makka mooy haawam ba yàllaw. Xadijatun booba tolloo naak 40 at, njool Makka nit ak juróom mooy at ya yàllaw. Teewul Xadijatu taawloo foofa Faatimatun, ñu jox ko Haydara gaynde góor ña yàllaw. Teewul Xadijatun taawloo foofa Faatimatun, ñu jox ko Haydara gaynde góor ña yàllaw. Mu dellu jur Ummu Kalsuumin wa Seynabu haa Roqiyatun ñii la xam xëy saat lu yàllaw. Roqiyatoog Ummu Kalsuumin la boole joxoon Usmaana, bañ naa ko soo nuuréy ni yàllaw. Doomam yu góor yaa di Qaasim, Tayyibun la ca teg, teg Taahirun, ñii la xam xëy saat lu yàllaw. Yónneen ba teg na ci Ibrahima Maariyatun, mooy ndaje xibtu yu mooy xeetam wa yàllaw. Yónneen ba teg na ca Ibrahima Maariyatun, mooy ndaje xibtu yu mooy xeetam wa yàllaw. Yal na nu Buur Yàlla may ay doom yu ànd ak i sët bi jaayim wa bi jaayihinna yàllaw. Yal na nu Buur Yàlla may ay doom yu ànd ak i sët bi jaayim wa bi jaayihinna yàllaw. Waa karim na dar yal Mustafa karaman dahran daar bin sasi yin min galaw. Wasalliyanna bi taslimin halay bi warawiiro bi rayaani yàllaw. Wasalliyanna bi taslimin halay bi warawiiro bi rayaani yàllaw. Déglul ma wax la ba dund ak Mustafa gammatee 35 at lam daj fa yàllaw. Déglul ma wax la ba dund ak Mustafa gammatee 35 at lam daj fa yàllaw. Taarix ba nag moo di amal seyli, boo ko xamul ndox maa waroon Makka rew taaxam ya yàllaw. Rew ka batalaayi ponkam yey jiwi ku di toj, giiru Quraysin di ñaan ngir yul ma yàllaw. Rew ka batalaayi ponkam yey jiwi ku di toj, giiru Quraysin di ñaan ngir yul ma yàllaw. Rew ka batalaayi ponkam yey jiwi ku di toj, giiru Quraysin di ñaan ngir yul ma yàllaw. Ca moomaat la Quraysin boole seeni alal tabax ko far yeesalaat ponkam ya yàllaw. Keroog tabax ga budul kon Mustafa ñu bejoo fi na jëlil aswadil mahroofi yàllaw. Ba xiili xaala ja jàppoo ma ña fab di xuloo ñu fab joyal mbir ma lil Muxtaar yàllaw. Ba xiili xaala ja jàppoo ma ña fab di xuloo ñu fab joyal mbir ma lil Muxtaar yàllaw. Dañ doon ku tabbi ca buntu baaba saybata mooy yeyoo tëral doj wa inda rukni yàllaw. Muxtaar tabbi ca buntu baaba saybata far waa Makka jébbal ko doj waa mbir ma yàllaw. Doj waay loxol Yàlla fii dunu Yàlla téere ya wax ku laal ba foot saafu am teeg Yàlla yàlla woo. Dojo waay loxol Yàlla fii dunu Yàlla téere ya wax ku laal ba foot saafu am teeg Yàlla yàlla woo. Waa Makka booloo ne kullu naasi yaqbaloo Haasa lamiinu bi haasa lamri yàllaw. Moo xam doj wa ne mbooloo mépp nañ ko ne cas tabarukan Makka barkeeloo ko yàllaw. Yónneen ba fab koog loxoom teg fee mu nekk ba tey li yax bu doo rabbaha sal bayti yàllaw. Waa këri na dar yàlla Mustafa karaman dahran daar bin sasin min ka yàllaw. Wasal ya nabi taslimin halay bi warawiiro bi rayaane yàllaw. Ma wax la lëf ca cosaanal Kaaba gaag la ca xew, mawlid waxul ko da koo gàttal fa yàllaw. Ma wax la lëf ca cosaanal Kaaba gaag la ca xew, mawlid waxul ko da koo gàttal fa yàllaw. Way wute yaa ngay werante kay riwaaya de wax ku la liggéey ca baytillaahi yàllaw. Way wute yaa ngay werante kay riwaaya di wax ku jëgga liggéey ca baytillaahi yàllaw. Ne nañ malaaka ya ñoo xëy fandu man ko bu wér, gannaaw ga Aadama ñëw derum ba yàllaw. Gannaaw ga maami rasulullaahi, gannaaw ga maam sunu Ibrahima ñëw taxawal kenoom ya mook doom ja Ismaahila yàllaw. Gannaaw ga maam sunu Ibrahima ñëw taxawal kenoom ya mook doom ja Ismaahila yàllaw. Wax nañ ne maam sunu Ibrahima lam tabaxoon 9 xasab guddaay ba yàllaw. Gannaaw ga buur ba xarab buñ naa xamaaliqatan moo ñoo tabax koñ yow wal def jàkka yàllaw. Gannaaw ga jiiru bani jurum ga ñoo ko tabax yokkaat ko bam yaatu wóoral koñ ya yàllaw. Gannaaw ga maami rasulillaay moo di Xusay moo ñoo tabax bala foŋ def xutba yàllaw. Gannaaw ga maami rasulillahi moo di Xusay moo ñëw tabax bala foŋ def xutba yàllaw. Gannaaw ga jiiru Quraysin yokku nañ ca jago 9 xasab li dooni yàllaw. Barke Borom Tuuba. Gannaaw ga giiru Quraysin yokku nañ ca kaw 9 xasab li tooni yàllaw. Gannaaw ga lañ wax ne Abdullahi moo ko tabax ibnu Subayru bi isnillaahi yàllaw. Resal na buntam ya fetaat buntu yokku ca kaw 9 xasab bam gudd yàllaw. Seen mboole nit ak juróom ñaar lañ tabax ba bi tey caay xasab mooy guddaayab néeg ba yàllaw. Xalifa buñ naa Hajaaj moo màbb lam tabaxoon toj ay kenoom reylu Abdullahi yàllaw. Gannaaw bu gàddaay ga laqee junni teg ca lu mat 37 at wóor na yàllaw. La dellu mabbati ngir am yul ci weeru rajab mbaa ci barax lu halal mar wi yàllaw. Waa Makka ñaa ko tabax boobee ba tey tojatul xam sax waram téere yee wax lii fa yàllaw. Waa Makka ñaa ko tabax boobee ba tey tojatul xam sax waram téere yee wax lii fa yàllaw. Waa karim na dar yàlla Mustafa karamal dëhran daar bin sasin min ka yàllaw. Wasal na bi taslimin alay bi wa rawiiro bi rayhaani yàllaw. Su ngeen xamut at ya yónneen am ci àdduna ji, buur Yàlla yónnee ko bil ayaati yàllaw.
Su ngeen xamoon hat ya yónneen am ci àdduna ji bur Yàlla yónnee ko bil aayaati yàllaw. Su ngeen ma dégloo ma wax leen hat yaag la ca xew ak bis ba Jibril ñëwee bil wahyi yàllaw. Yeneen 40 at la yam ñu yónni ko far lil insi wal jinni wal amlaaki yàllaw. Njool Makka bam laa giseek Jibrilu daana géwén lu mat 6 weer bil haqi yàllaw. Mbiram géntam ma raw de bees raw téléphone day dugg xalwaa ka woor fiil xaare yàllaw. Keroog ba njool Makka duggee xaaru xunti mana hamdan wa shukran halal muxtaar yàllaw. Mu nekk fay jaamu rabbana si ay fani fan bi sikri wal fikri wa tasbihi yàllaw. Bi diini maam sunu Ibrahima lañ ko joxoon ba Yàlla yónni fa bis Jibrilu yàllaw. Ci weeru koor la ko Jibril feeñ wax yu ko bis ci 17 fan wóor na yàllaw. Ci weeru koor la ko Jibril feeñ wax yu ko bis ci 17 fan wóor na yàllaw. Ci laylatul qadri fii lis nay ni ci waxewel la Mustafa jëkk a gis Jibrilu yàllaw. Ay wuute am na ca ngir mawlid ba wax na ba wax nit ak 8 fan ciw gàmmoo yàllaw. Way xiili xaala ya ñang naa, way xiili xaala ya, way xiili xaala ya ñang naa weeru gàmmoo la ñaa naa weeru koor la ko Jibril feeñu yàllaw. Way xiili xaale ñang naa weeru gàmmoo la ñaa naa weeru koor la ko Jibril feeñu yàllaw. Ñaanaa kasun ci rajab, ñaanaa ci gàmmo yebun, Yàllaa ko xam moog rasulullahi yàllaw. Ñaanaa kasun ci rajab, ñaanaa ci gàmmo yebun, Yàllaa ko xam moog rasulullahi yàllaw. Ñaanaa kasun ci rajab, ñaanaa ci gàmmo yebun, Yàlla ko xam moog rasulullahi yàlla woo. Ñaanaa 7 fan lay doon di altine bis ngir altine di bisub yonen ba yàllaw. Jibrilu ñëw mu rasulullahi naa ko waxal jàngal ba mu yetti yoon muy lox fa yàllaw. Mu naa ko man mësuma dal jàng booba ba tey am naa nabiyun ummiyun wóor na yàllaw. Jibrilu tafli ca biir gémmiñ nga dal di ko sax mu dal di wax xalamal insaana yàllaw. Jibrilu naa Mustafa iqra bismi rabbika hum ya ayyuha mudassiru taahiru law wa ansiri naasa bil qur'aani wadu ila sabili rabbika bil ayaati yàllaw. Wa ansiri naasa bil qur'aani wadu ila sabili rabbika bil ayaati yàllaw. Jibrilu tëb daldi ke daa dojo fett di wal. Jibrilu jàngal ko foofee njàpp yàllaw. Jibrilu jiite ko foofee ñaaru rakka ne mes ila samawaati fil amlaaki yàllaw. Njool Makka jekki fa tey lox yetti wax yu mat ba xel ma del see mu ñëw saabal ko yàllaw. Njool Makka jekki fa tey lox yetti waxtu yu mat ba xel ma del see mu ñëw saabal ko yàllaw. Njool Makka jekki fa tey lox yetti waxtu yu mat ba xel ma del see mu ñëw saabal ko yàllaw. Waraqatun wa Xadijatun wa xayruma ñoo jëkk a wax naa ko mooy Jibrilu yàllaw. Ñu tekki ay fani fan Jibrilu neeti jalañ naa yaa musammiluxum yàllaw yàllaw. Ñu daldi xam ne rasulullahi ñëw na bu wér njëbbal ma dal wax yu gay tukkee fa yàllaw. Waa tarim na dari al Mustafa karaman dahran daar bin sasin min ga yàllaw. Wasalima bi taslimin alay bi warawi ruuha bi rayaani yàllaw.
Déglul keroog Moustapha wootee ca Makka te yow ku jëkk a gëm Moustapha tey góor fa Yàlla. Huwa siddiiqu rafiqul xaara wahdahuma mooy bàyyi isatin moo gëm fa Yàlla. Abo siraafi mina sibyaani moo jëkk a gëm ca ndaw ñawoon ca Quraysin siiw na Yàlla. Wam nu hammi rasulillahi boo ko xamul saw jur ba tooli xaliyul karamalaaw. Jigéen ñawoon ca Quraysin mboole seen nañu daj Xadija doo jëkk a gëm yonnen ba Yàlla. Bur Yàlla xar na xolam tabal ci Ahmadana xel ma du xel-xeli lu njool ma ka Yàlla. Zeydu bnu Haarisatil mawlaa du moo jëkk a gëm tey kuñ boyal bi rasuulillaahi Yàlla. Bilaalu moo jëkk a gëm tey kuñ yilif abadan banoo umiyata soo woo nañ ko Yàlla. Yonnen ba wax naag Abi Bikrin ba ñëw di ko jot mu boole ko njot ga jox yonnen ba Yàlla. Njol Makka far ko goreel muy noddu waxtu wu jot bur Yàlla far ko goreel fi naari Yàlla. Keroog ba njool Makka wujjee Yàlla noddu ga jot Bilaala noddu ca jàkkay tey ba Yàlla. Ashadu anna Muhammadan jaral na ko jib jàkkay Madinatu jooy farxaacu Yàlla. Ashadu anna Muhammadan jaral na ko jib jàkkay Madinatu jooy farxaacu Yàlla. Keroog la daldi bàyyi noddam banam fa bawoo noddul ca jàkka ja ngir njool Makka Yàlla. Waa taaril naadari al Mustafa karaman dahran bi arfin sasi yena min ka Yàlla wasaandeyat na bitas limin alayhi bihi waraawi loohe beer rayani Yàlla woo. Ma dellu wax leen ba ngeen xam gaaya jébbuloon ña jëkk gàddaay ga fii lislaami Yàlla. Ma dellu wax leen ba ngeen xam gaaya jébbuloon ña jëkk gàddaay ga fii lislaami Yàlla. Usmaana jébbulu soon noorey ni moo jëkk a gëm bannoo ummiyata seen askan wa Yàlla. Saadun sayidun wa dalatun subayruhumoo kasam nawfin ñi léegam booba Yàlla. Isaa ba ñooy hasratun ya ñaamu basaratun bi jannatil xulli fil jannaati Yàlla. Ñii fukk lañ warlu loon aljana warlu wér, yal na nu jéggal ca seen njéggal ga Yàlla. Ñii fukk dañ daa beroog yonnen ba ngir garagal dina bu yéefar ya seen ak jaamu Yàlla. Ca moomaat lañ dugal le moomaat lañ ne buy julli kenn du biral sàkkaa di noddu walay li xaame Yàlla. Ca moomaat lañ ne buy julli kenn du biral sàkkaa di noddu walay li xaame Yàlla. Fii daal lañ xam ne yonent nekk ay fani fan moo gaaye jébbalu woon ñi jaamu Yàlla. Keroog la Yàlla yebal Jibril mu fekki Omar mu tëdd bis mook Abo Jahlin fa Yàlla. Mu daldi koy nes bingub liimaan daldi ne mes mu yeewu romb Abo Jahlin fa Yàlla. Fekkoon na yonent di ñaat naa Yàlla yaari Omar yooyee ca Makka mu jël faarooxu Yàlla. Bésu keroog la Omar na suruuga ñëw na nërëm toj tax ya noddu liqaam ñuy julli Yàlla. Fekkoon na Seyduna Amsatu jébbuloon ca bakk démb sa mooy baay tax ba Yàlla. Njool Makka bégg na keroog waa Makka mer nañu ngir lislaam taxaw na keroog bi diini Yàlla woo. Njool Makka bég na keroog waa Makka mer nañu ngir lislaam taxaw na keroog Bi diini Yàlla woo. Fekkoon nañuy nëbbu seenu jaam ay ati at, kem yetti at la ca mawlid wax fa Yàllaaw. Ba bis ba laayay biral wàccee ca Madana, fas da bi maa tooma rombal gaaya Yàllaaw. Ba bis ba laayay biral wàccee ca Madana, fas da bi maa tooma rombal gaaya Yàllaaw. Bésab keroog lañ ko naa Faaruqu Seyduna, lay sunu daay satul lislaami Yàllaaw. Wa yow maslama Faaruqul huda Omarul, keroog la lislaam taxaw bi diini Yàllaaw. Faaruq ñëw daldi woo mbooloo ma ñépp taxaw li diini wal haqi wal islaami Yàllaaw. Mu toj xërëm ya saxal tawhiid ja, ñépp wedam kenn dootu léew toog rasulullahi Yàllaaw. Lislaam taxaw temm kiifar daanu faf ne jirim, njébbal ma dal saaba yey xas foofa Yàllaaw. Lislaam taxaw temm kiifar daanu faf ne jirim, njébbal ma dal saaba yey xas foofa Yàllaaw. Jibrilu ñëw na keroog njébbal ma ngir ga xamal waa Makka booti Omar fil jahri Yàllaaw. Mualliman al islaam al fataa Omarun busra li ahli sama wal ardi Yàllaaw. Ca jëkk loole Aboo Jahlin yu met na ko bis ñëw betti saaba ya moog yéefar ya Yàllaaw. Ñu dal di dër dal di xeex ak ñoom ñu daw ba ne mes sax dubdu Abi Waqaas door leen fa Yàllaaw. Ñu dal di dër dal di xeex ak ñoom ñu daw ba ne mes sax dubdu Abi Waqaas door leen fa Yàllaaw. Keroog la gis doomi, keroog la jëkk a gis daan bi yéefar jëkk a tuuru bu wér ci seen diggante ki waa lislaam ya Yàllaaw. Keroog la gis daan bi yéefar jëkk a tuuru bu wér ci seen diggante ki waa lislaam ya Yàllaaw. Keroog la gis daan bi yéefar jëkk a tuuru bu wér ci seen diggante ki waa lislaam ya Yàllaaw. Door nañ Bilaalun te door Xabaaba dàq fa nit, door nañ Ximaar doomi Yaasir foofa Yàllaaw. Yaasir ci duur Yàlla faatoo Mustafa ko julee, ñu rob ko tabbal ko fil jannaati Yàllaaw. Bésub keroog laa Aboo Jahlin di xaacu ba jam jigéen ba sim yata ngir bañ Yàlla Yàllaaw. Nga job bu ñëw gala xàccee xàcc jam ko ci pay ngir bañ mu ànd ak Rasulullahi Yàllaaw. Moo jëkk faatu ci lislaam tey jigéen ju sëyut yónneen ba tabbal ko fil janaati Yàllaaw. Ca moomaat la balaa ak mbas mu kenn gisagul ñëw Makka jeexal ko faaga gal ko Yàllaaw. Ba mbas ma teesee ñu xëy gàddaay ilaa Habasin réewam na jaasi buurab jeye Yàllaaw. Mu daldi làqu Aboo Taalib mu haar ko bu wér ba Yàlla delloo ko mook saabaam ya Yàllaaw. Ca moomat lañ digal yónneen ba ña ko dar xiyaamu baydin min as-sahaati Yàllaaw. Ca moomaat lañ dugal ay naafila ki xalam a ñaaru rakkay suba ngoon wóor na Yàllaaw. Di wàccay laaya fil quraani tey nasaxal ay ateyin dugaloon min xabli Yàllaaw. Wa maata baayam Aboo Taalib ca moomale at ci 15 fan ciw kor Yàllaaw. Xadijatu nag Aboo Taalib mamaatuhuma fukki at mañ ko yónnee wóor na Yàllaaw. Mawlid ba wut ne de ñaar sabaana moom la ñu wax ne weeru koor la ca haamal husni Yàllaaw. Mawlid ba wuute da ñaar sabaana moom la ñu wax ne weeru koor la ca haamal husni Yàllaaw. Mawlid ba wuute na ca sabaana moom la ñu wax ne weeru koor la ca haamal husni Yàllaaw. Kem ñetti fan lañ rawante ndaw musiba mu rëy balaa ba tar na xalal asaabi Yàllaaw. Ca moomat la Rasulullaahi génn weret Seydoo ko sant mu dem Taayifa Yàllaaw. Loolaa di ñaareeli gàddaayam la tiire ya wax leeral na Taayifa ak waa Saxiifa Yàllaaw. Loolaa di ñaareeli gàddaayam La tiiree wax leeral na Taayifa ak saaqiifa yàllaw. Yéefar ya dab nañ ko mook Seydu Raari setin, dóor nañ ko ay doj ba xaaj yonnen ba yàllaw. Giiru Quraysin di xas yonnen, ku nekk di wax, ñu boole ko gàllo yaag saay saay sa yàllaw. Ñu xëy kóor di ko sànney doj, ña lay cori yet ba yaari dàllam ya réexoo damm yàllaw. Bam jàq bay bëgg a ñaan buur Yàlla ak wàllu far ngir lor yaa xas ya ak jam-jam ya yàllaw. Malaaka yi Yàlla wakkee doy far na jasal ne Mustafa noo ngi noo lay wallu yàllaw. Malaaka yi Yàlla wakkeel doji faf ne jasar ne Mustafa noo ngi noo lay wallu yàllaw. Sun yaar doj yañu naa fii lax sa bay ni la nuy fa këpp leen ko ñu raat falal ko yàllaw. Sun yaar doj yañu naa fii lax sa bay ni la nuy fa këpp leen ko ñu raat falal ko yàllaw. Njool makkoon fa malaakay doj rahmatahoo, nan leen yërëm ndax ñu jur ñuy topp yàllaw. Njool makka woon fa malaakay doj rahmatahoo, nan leen yërëm ndax ñu jur ñuy topp yàllaw. Mbole malaaka ya dem, yéefar ya dem na te sax njool makka ak Seydu wey Taayif fa yàllaw. Taayif la Jibriilu wàccee saaru jinne mu ñëw, jinneem ya jébbulu ànd ak nit ña yàllaw. Xisab jinneem ya xajul fii tiiri yi ma ko wax, mawlid wawul ko da koo neenal fa yàllaw. Yonnen wa sax na fa Taayif am faren ba déwén, réew mépp jébbulu saa waay del si yàllaw. Waa taarin naa dari al Mustafa karaman daaran bi fil sasi yana min ka yàllaw. Waasaleyat nabitas limin alayhi bihi warawi rahabi rayahani yàllaw. Dagalal ma wax la raña naam Mustafa ma ñu dem ila samaawaati mook Jibrilu yàllaw. Déglul ma wax la rañaana Mustafa ma ñu dem ila samaawaati mook Jibrilu yàllaw. Nit ak juróom ñaar ci guddi gaaw lañ ko na jas ci aw rajab jëme kaw muy wuy ji yàllaw. Juróomi weer mbaa juróom bennam la tiire ya wax la wuy ji Yàlla hatam gàddaay ga yàllaw. Juróomi weer mbaa juróom bennam la tiire ya wax la wuy ji Yàlla hatam gàddaay ga yàllaw. Soora lamiini maa lamiini ji waxëri fawxa lamiini mbindam Seex Bamba yàllaw. Soora lamiini maa lamiini ji waxëri fawxa lamiini mbindam Seex Bamba yàllaw. Soora lamiini maa lamiini ji waxëri fawxa lamiini mbindam Seex Bamba yàllaw. Soora lamiini maa lamiini ji waxëri fawxa lamiini mbindam Seex Bamba yàllaw. Nit ak juróom ñetti fan Jibriilu ñëw di ko woo naa yaa amiinu wa yaa maamoonu yàllaw. Nit ak juróom ñetti fan Jibriilu ñëw di ko woo naa yaa amiinu wa yaa maamoonu yàllaw. Rañaane Makkata jaar baytil muqaddasi war fawxal buraaxi nuyoo yonnen ya yàllaw. Bur Yàlla digal na yonnen yépp yépp keroog ba julli ànd ak rasulullahi yàllaw. Jibril toog ak rasulullahi fas wa ñu wey ba sidratul muntaha mu yam fa yàllaw. Mu xar juróom yaari kiiraay yépp wuntu ya toj mu soppi kow xàll ngir xar baax ya yàllaw. Mu romb si asamaaw maam sunu Aadama jóg sukkal koraamal ko mook mbooloo ma yàllaw. Keroog la gis ruuyu weex ak ruuyu ñuul ne kurum def ñaari joor seq sun maam aada yàllaw.
Keroog la gis ruu yu weex ak ruu yu ñuul nekkurum.